Positif wala am nañu positif ñoo xam ne mën nañ apporter dara régime bu bees bi, le temps que sax mu mën a xool dossier yi, familiariser wu ci yenn yi, d'autant plus que l'actuel régime xamuñu dara ci état. C'est ça la vérité, musuñu ci nekk.
Baax na.
C'est-à-dire, c'est pas péjoratif.
La vérité.
On ne dit pas que ñoom xamuñu dara, mais dañoo xamul dara ci état parce que musuñu ci nekk.
Doxalin wi.
Oui, parce que ils n'ont jamais été à l'intérieur. Même su fekkee ni sax dañoo nekkoon ay impôts yooyu. Mais dafa am loo xam ne c'est à l'intérieur, sëgguñu ci woon. Ñeneen ñi leen jiitu nag, ils avaient la chance, ñoom ñëpp ils ont fait des gouvernements avant ñuy jël réew mi. Président Macky Sall, compagnonnage am ak Ablaye Wade, mais 2 ans rek de rupture lañ def sur les 12 ans. 2 ans de rupture mu jël réew mi. Président Ablaye Wade, mais il a siégé combien de fois dans le gouvernement de Diouf avec des ministres du PDS? Donc am na lu ñu xamoon en dehors maintenant de son expérience personnelle. Mais ñii nag, est-ce qu'ils étaient vraiment prêts et préparés?
Très bien.
Il ne s'était pas préparé à ça.
Donc loolu yëpp ay difficulté la. Moo tax dans l'avenir, xam nga, man toujours damay wax ni dafa war a am passerelle entre ceux qui sont dans l'opposition ak ceux qui sont aux affaires.
Maanaam ñi nekk ci kujje gi ak ñi nekk ci biir nguur gi.
Mais bien sûr. Mais parce que l'opposant d'aujourd'hui, mais c'est le futur président ou premier ministre de demain. Mais kooku war nañ ko mën a won réalité Sénégal ba mu xam ko, parce que suba moom moo fi gérer, parce que personne n'est éternel, personne n'est éternel. Donc war na am ay passerelles. Peut-être que le statut du chef de l'opposition, c'est là où c'est pertinent d'ailleurs, parce que peut-être bu ñu ko jëmmaloon ba mën ko génne, dina au moins moom dina mën a peut-être imprégné wu ci yenn questions yi. Mais toog nee rek di wax, di wax, di wax, après tu prends le pays, xamoo woon yow li nga doon wax, peut-être c'est de la dénonciation. Après nga ñëw jël réew mi, peut-être mën nga jël ay décisions yoo xam ne après négativement day impacter tous les Sénégalais.
Très bien, Modou.
Bon, xam nga Fatima, li xew ci réew mi muy ñàkk gi, amul kenn ku mu ump nag. Président moo ñu ko gën a xam ba wax na ko keroog lundi. Président de la République Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, keroog lundi nee na suñu mission, li tax Sénégalais teg ñu fi, mooy ñu fexe ba koom gi nga xam ne moom la ñu soxla pour mu soppi seen dundin, ñu sëgg ci pour mu ñoŋ. Fam benn xale, yaay ji da ko sonal ci takkal jabar, mu siggi, dafa rusi yaay ji, wax ji bari ci moom, mu siggi ne ko: "Yaay, xanaa bu ma takkee jabar ngooñ lay lekk, parce que dundu kër gi sax doyut, nga bëgg maa tegaat yeneen charge ci ma takk jabar. Xanaa bu ma ko takkee ngooñ laa koy xonte."
Te ngooñ sax daa cher.
Ah.
Te ngooñ sax dafa cher léegi.
Li tax mu seer mooy Li tax mu seer mooy mbayum daaw mee baaxut.
Ngooñ dafa cher.
Mbayum daaw géej baaxul tamit. Ngooñ mi daa cher naturellement.
Loolu ko tax a seer. Bon, gis nga wolof bii may bëgg a wax dafa xóot, mais des na ko mën a tekki muy ku dóor mbaam yat sañ ko bàyyi ginnaaw mu sànni. Am ci gàttal, ku rend sa gàtt bàyyi mu wequ. Dëkk bi ñëpp du ñu maase ñàkk ba pare ñu ne duñ ko wax. Ak ki bañ dégg dëgg gi, luy problème am ba bëggut a dégg dëgg gi, lu xew? Xanaa yow dégg dëgg gi pour defar li xew ci dëkk bi yitteelu la. Beneen bi, jatang loo ko fóot fóot mu xeeñ mbeqi. Jatang loo ko fóot fóot mu xeeñ mbeqi. Sonko ak Diomaye defuñu dara. Projet bi ñu jaayoon Sénégalais yi, ñu ngi ci ba tey.
Mbeqi mooy lan?
Mbeqi mooy fi ñuy yeew fas, mu fi tuur dugub, di fi tuur ñam, di fi tuur ndox, di fi def lépp. Jatang bi ñu koy jatang, maanaam takk tànku ginnaaw beeg tànku kanam gi, buum googu day dem ba tilim ba salte, nga jël fóot, waaye loo ko fóot fóot, xeetuk suuf si fi fas wi nekk, xet gi da ciy des. Moom la wolof ni jatang loo ko fóot fóot mu xeeñ mbeqi. Gis nga ñoom ñaar lu ñu jéem jéem jéew, coowal Pastef day des, parce que Pastef ci coow la jotee pouvoir. Président Diomaye de bëgg naa jéem, mi ngi def kem kàttanam pour régler, mu ngi def kem kàttanam pour indi solution, parce que loolu la wane keroog lundi ci wax ji.
Mooy Diomaye. Sonko mooy Diomaye.
Parce que loolu la wane keroog lundi ci wax ji. Waaye wax ji kase du doy, parce que moom rek du ko def. Day am équipe bu ko ci gunge, te équipe bi ko ci gunge mooy ñi nga xamante ne si mooy waa Pastef, te premier ministre Ousmane Sonko nekk ci seen kanam, te moom mu wóolu ko def ko premier ministre. Ñàkkug réew mi moom, Fatima, ndóol gi, ñoom ñi jiite nguur gi ñooñu ko gën a xam.
Ñoom ak lu ñu am am ay privilèges, ñooñu gën a xam ne nit ñi dañoo ñàkk. Ñàkk mi ngi tàmbalee ci journalistes yi wala presse yi, ëttu këru presse yi nga waroon leen a jox 4 millions comme ni nga ko waxee na Macky Sall daf leen doon jox 2, nga ñëw na teg nga ci 2 muy 4 Milliards, muy 4 milliards.
milliards.
2 at mënoo leen a jox benn, da nga koo amul. Boo ko amoon joxe ko. Daaw ministre de la santé dem na Magal Touba dig ñetti hôpital, Seexul Xadim, Ndaamaatu, Matlabul Fawzeyni, na leen état bi fi jógee dafa doon joxe 500 millions, ñun daañ ci yokk 350 muy 850. Magal Touba 2024 la ko waxoon. Bërki Démboo Njaay la médecin yi def benn bloc génn na, ñoom ba tey jotaguñ ci. Bientôt 28 jours Magal Touba ñëwaat.
28 jours la ci des.
Kañ nañuy jot ci xaalis boobu? Boobu xaalis kañ nañ ci jot? Wala ngeen di boole bu daaw beeg bu ren bi? Touba ak ni mu tolloo, dëkk boo xam ne presque 2 millions et quelques habitants ña ngi fay yewoo, ñu suuf ci mbënn nga yóbbu 50 millions, ak ñàkk la, da nga amul. Waa comme état moo ñàkk, sakkañul ah, comme état moo ñàkk.
État de bu ñàkkee ñëpp.
Mais sakkañul. Xoolal, xam nga lan la li wolof naan, mbir mi mbojum kaani la, ñëppay sëqatandoo. Segam ña ca dàgga ja ñoo tàbbi ci teen bi, sàkkantuma la ak ñi ci pingub teen bi. Aline Mbaye neer na woon ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal, ñëpp ko yëgandoo. Ñàkk gi nag fi mu ne nii jàngoro la. Yéen a ngi wax entreprise yi, da ngeen a jëflanteeg entreprise yi, moo tax saa su ne seen xel di ci nekk. Demal ci banlieue bu Ndakaaru, nga def fa benn 2 heures de temps ci xam guñ la xam ci télé bi. Boo moytul booy dem yaram sous-vêtement nga yóbbu, dañuy xotti sa yére parce que dañuy jàpp ne ñàkkoo dara ndax yaay feeñ télé. Demal ci dëkku kaw yi, ñi nga xam ni seen mbayum daaw baaxul te état bi amul dara lu mu leen dimbalee. Pour nga gis fa sax kuy yar ginaar fi mu ne nii problème la. Lu ñu amoon jaay nañ ko pour dund, lu ñu amoon joxe nañ ko pour dund, fu ñu xamoon lépp nañ fa pour dund ba nawet bi dikkaat. Ba yàqayti dëkk boobu ñu ne ñàkk am na fi, état bi ne day ñëw joyantiwaat comme ku tegoon dara. Déedéet, waroo joyanti, dangaa war a xeex pour jubbanti parce que dafa dëng. Li ngay joyanti mooy joyanti ak jubbanti, c'est pas la même chose. Dëng lu dëng da ngay jubbanti parce que da ngaa ñëw diggoon ñu naataange, nga ñëw sol ñu ndóol ak ñàkk. Mais Kader, président Diomaye dafa remplacer ñu ñaar ñu xaw a naqaree remplacer nag, muy Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Dañu naqaree remplacer trop trop trop. Man gëmoon naa ni réew mi nii lay demee te des na, des na de. Oh, dinañ dem ba boo solootoo, boo soleetee daañ la xaar fii ci bunt bi nga wàcc joxe dara. Nit ñu bari dañ jóge seeni gox ñëw xaar la ndax dañ naan kii di solo am na dara. Dañ dem ba ñuy génn ci mbedd mi di rombante di defante yaramu neen. Misaalum yomal xiyaam lay doon ci ñun si foofu la ñu jëm.
Ah, yàlla nañ ci yàlla déet nag mooy.
Non, du lu may ñaan de.
Dee ñaanoo ko.
Non, non, non.
Ñaanoo ko de, waaye.
Da ngeen may déglu, may bu ngeen ma déglu du ngeen xam ne ma bëgg expliquer.
Kon
Su ma nee misaalum yomal xiyaam rek, rombante gi mooy rombante ci mbedd mooy da nga dajeeg nit mu yor mbubbam, yor yéreem bi mu dencoon ci gaalam di la ko jaay pour yóbbu këram def dépense. Di nga dajeeg nit mu ŋàbbu dàllam bi mu doon sol di la ko jaay pour yóbbu këram def dépense.
Loolu am na, loolu am na parce que gis naa ko keroog.
Loolu am na fi.
Sama koñ mu téye vaccin ñëw pour demander à
Léegi moo tax ma ni di nga rombanteeg nit, dañ dem ba rombante ci yaramu ne. Waaye léegi ki jaay mbubb benn, ki am 10 mbubb, bis bu set mu jaay benn ba muy 10 fan, nu muy def? Du sol sous-vêtement. Moo tax ma ni bàyyi ma ma expliquer d'abord. Gis nga te fi réew mi jëm, foofu la ñuy dajoo ñun ñëpp, ki xam ak ki xamut, ki nangu ak ki bañ. Xam nga lan mooy dëgg? Am na ku ko ci wax, mooy même ñiy opposé nañu leen dugal ci biir CMA bi pour am solution. Bougane wax na ko avant Tabaski de, nee na tollatuñ ci politique, dañoo war a toll ci koomu réew mi, naka lañ koy joyantee. Waaw, tollatuñ.